Madame Dieynaba Diallo, présidente de la coordination départementale PIT Thiès. Ñun tey ñoo woote fii, membre coordination départementale ak communale. Khadiba, chargée de l'éducation et de la formation au niveau de la coordination départementale du PIT. Madame Aïda Diallo, présidente chargée des affaires religieuses économiques au niveau de la coordination communale. Waaw, monsieur Abdou Faye mi nga xam ne mooy chargé aussi des affaires religieuses au niveau de la coordination départementale, mi ngi fi ak militants yi, président de section yi ak président comité yi. Waaw, ñu ñëwoon tey nag pour waxtaan, séddoo li nga xam ne moom la ñu directoire des femmes de Benno Bokk Yaakaar de Thiès, après leur journée de paix et solidarité, remise de dons liñ nu jox, ndax ñun ñoo fa nekkoon bokk ci comité d'organisation bi. Moi, j'étais chargée de la commission scientifique. Aïda, elle était membre de la commission d'organisation. Khadiba, elle était membre de la commission communication. Bi ni Khady Ñing nekk ci, waaw, ci commission mobilisation. Khady Ñing, elle est présidente du comité de Fayou ba pare, elle est membre de la coordination communale. Bi ñu waxtaanee nag, bi ñu defee journée ba pare, li nga xam ne moom lañu séddoon waa parti allié yi, ñun PIT ñi ngi ci am six sacs de 25 kilos ak deux sacs de 50 kilos ak 20 grosses suukar. Loolu lañ ñu jox. Waaw, bi ñu ko joxee nag, ah, bu dee pour population yi la, loolu moo tax ñu nit ñu woo responsable bu nekk, ñu jox ko wàllam ak population yi nga xam ne ñoo nekk ci sunu ay quartier pour nu mën leen ko séddale. Donc loolu moo nu fi boole tey. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi nii toog, ah, ñu war koo séddoo. Loolu moo tax nag bu dee waa directoire des femmes de Benno Bokk Yaakaar ñoo ko joxe, te wax dëgg Yàlla, suñu ay autorités, suñu ay responsable politique, lu mel ne ministre Augustin Tine, directeur politique, coordinateur départemental, danoo jàppale présider mbir mi. Waaw, ñoom Demba Diouf, Abdou Mbow, ñoom ñëpp dañoo jàppale. Ay El Hadji Ousseynou Diouf, bëggoon naa sax tey mu fekke ko, ak ñëw vraiment responsable yépp jàppale nañu. Kon duñ def lu dul wane ne wax na li ñu joxoon, ñu ngi koy sédd ak population bi, parce que loolu lañu soxla, ndax ñun dañ doon liggéey pour contribuer à réduire les souffrances des populations, parce que volonté politique président de la République mooy wàññi coonoy askan wi. Waaw, kon boog ñun ci ay tànkam la ñuy aw. Politique sociale boobu muy def, loolu moo tax ñu nit ñu àndandoo, bokk ndey bokk baay, sous la direction de la coordinatrice madame Seynabou Ndiéguène, pour mën a liggéey liggéey bi. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di gërëm tim suñu parti allié yi, ku mel ne honorable Aïssatou Coulibaly. Vraiment liggéey bu rafet moom ak Mbaru Dieng ak Maam Diarra Fall defar nañ ko fa. Kon merci beaucoup, loolu moo doon wax.
Asalaamaaleykum, man la Aïda Diallo, PIT. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant, di wax ne ñun rafetlu nañ liggéey bi nga xam ne ñu ngi ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar depuis presque plus de un mois. Ñu ngi ci di dem suba ngoon, guddeeg bëccëg. Ñun ñëpp nag PIT, ñun def nañ ci li ñu mën yëpp, ànd nag ñoom ci liggéey bi. Li ñu war a dox yëpp dox nañ ko. Gis nañ ne tamit lu rafet la, moo tax ñu sonn ci ñun tamit ànd seeg ñoom. Waaw, aw ma lu bari lu ma si wax, ndax tata Dieynaba Diallo wax na lépp. Moo tax bi ñu woowee suñuy nit it, won leen li nga xam ne moom la ñu teg fii. Xëy na du ñun, du loolu moo ñu soxal. Ñun li ñu soxaloon mooy population bi yëpp am loo xam ne dimbali na leen ñi ko yellool. Yàlla def na si suñu yaakaar que ne ñu bari daal soxla woon nañ dimbal bi te jot nañ ko. Lii nag ñun dañ ñu ko séddoon pour suñu parti. Bëri naag bëriwul yëpp, dañ ciy sant Yàlla, ndax xëy na mënoon nañ ñu ko sax bañ a jox, ndax ñun bi ñuy dem seen tuñ si woon dara. Dañu demoon rek pour wane ñun tamit suñu doole si li nga xam ne moom la ñuy taxaw population bi. Amaan na ñun bari nañ bari boo xam ne bu fekkoon ne lii rek la ñu yaakaar, xëy na sax du ñu dem, waaye nag jël nañ suñu doole tuuti tamit dolli ci.
Pour xëy na tuuti nit ñi nga xam ne toog nañ fii sax ñu mën a am tuuti ci ndimbal boobu. Waaw, dolli nañ 50 kilos suukar, dolli ñaari saaku ceeb yu 50 kilos, dolli ak ñaari 10 litres dëwlin, boole ko ci pour jéem a xool nuñ koy séddalee suñu nit ñi nga xam ne mënuñ leen ñàkk a jox te it soxla nañu ko. Waaw, loolu moo ñu dajale fii tey, moo tax ñu ñëw fii pour jéem ko def. Ñu ngi leen di jaajëfal.